Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di la raw.
Coowal Sweet Beauté yaakaaroon na ne jeex na, waaye day mel ni tey lay door a tàmbali, ndaxte ki nga xamante ne moo di Adji Sarr ak ki nga xamante ne moo di ab avocat di kii di maître El Hadji Diouf déposé na li nga xamante ne moo di ab appel ci cour d'appel ngir ni ñu attewaat li nga xamante ne moo di verdict bi nga xamante ne moom la ñu indiwaat, mu di verdict bi dal ci ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne moo di Ndeye Khady Ndiaye. Ñoom ñaar ñooñee di kii di Adji Sarr ak ki nga xamante ne moo di ab avocat di kii di maître El Hadji Diouf satisfaire ci li nga xamante ne moom la juge bi daal di dogal, waral ñoom ñu déposé li nga xamante ne moo di ab recours. Kon mel na ni yëf yi day commencé waat à zéro, mu di li nga xamante ne moo di seen wàllum àtte googu, le temps que ñuy denc bële muy àtte bu njëkk ba bu antul nag ci leen di door si jël si bi nga xamante ne moo di àtte bu njëkk bi. Kon mi ngi noonu. Kon kii di Ousmane Sonko am na leneen lu koy xaraat, mu di li nga xamante ne moo di ab appel, ndaxte ki nga xam ne moo di Ndeye Khady Ndiaye déposé na appel, waaye appel booba concerné wu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko, ndax moom mii di Ndeye Khady Ndiaye lii di débauche lañ ko toppe woon, waaye moom mii di Ousmane Sonko leneen lañ ko toppee, muy corruption de la jeunesse. Kon nekkaat na beneen mbir moo xam te ni relancé waat na débat bi jëm ci lii di coowal Sweet Beauté, mel ni day door a tàmbaliwaat, nekkaat beneen mbir ci li nga xam te moo di mbir yi Sweet Beauté diggante kii di Ousmane Sonko ak kii di Adji.